Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi, mbokk yi amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy. Ki ñu toogal mi ngeen ko bu baax, moom mooy Ahmed Deme. Yaakaar naa ni yàgg nañ, maanaam yàgg naa feeñ sax fii ci Zarak Vision, nekk nit ku baax te ñu seesu ko waxtaan ak moom ci lu bari ci biir làmb. Gannaaw ba mu jógee arène nationale lu yàggul dara, digganteem ak Jam Téeri, Yàlla def mu jëlee fa defet, ñu koy encouragé boobu ba léegi nag gëñ nañ fi. Yaakaar naa ci biñ xëyee ba ci suba gi sax lañ fa ñëwoon, mu ni day bàyyi làmb, xaw ma nag ba xam loolu mu ngi ci ba léegi, waaye tam xëy na xol la doon waxee rek, waaye loolu moom waa Thiaroye duñ ko d'accord. Danañ ci waxtaan tamit ci saison bi, ndax su ma jumul def na ci deux combats wala benn, ndax bëri na ceeg Jackson su ma jumul, bëri ceeg Jam Téeri, bëri ceeg Gabar Singh, trois combats la ci def. Wax dëgg Yàlla nekk champion. Waxtaan ak moom tamit ci lu bari ci actualité. Lu ñàkk tam ñu dugg ci Modou Lo Ama Baldé, mu décortiquer ko, waxtaan tamit ci combat boobu. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Bari bëgg naa la.
Waaw, mais Mouhamed, maa ngi lay ziare vraiment, di wax alhamdulilah, gannaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal nag suma yaay, suma sëriñ, yal na Yàlla guddal fanam, sam pap fa mu tëdd Yàlla na gënal fi mu jógee, di ñaanal mbooloom jullit. Vraiment di am contentement wax si Zéro Vision. Vraiment am naa mbégte mu ñëw fii quoi. Di nuyu nag waa Thiaroye ñëpp, fan si ak supporter ak fan si club bi ak waa équipe bi ak président bi tout, bàyyiwuma kenn, maa ngi ziar ñëpp.
Saison bi moom mën naa ne neex na ci yow, neexul ci yow, ndax benn victoire nga ci am su ma juumul, ndax Gabar Singh la ak Jackson ak Jam Téeri, te ñaar yi defet nga ci am su ma juumul, benn bi nga am ci victoire. Sa bilan ci saison bi, noo gisee saison bi?
Waaw, mais sant Yàlla ah, parce que su ma juumul ñaari saison laa bëree trois combats de, su ma juumul, parce que saison ba passé laa bëree deux combats, laa bëree ak Jackson, ku ne xam na ni mu demee, xam nga daanu daaneel la def, teg kat appi, xam nga. Après ñu daal di jàll si Gabar Sine, Yàlla defal ma fa ndam. Si beneen saison bi si laa bëri ak Jam Téeri. Waaw, ku ne gis na ni mu demee, mais nag yooyu yëpp sant Yàlla, di féliciter Jam Téeri bu baax. Vraiment mu gagné la par décision arbitre, man pour man mettiwul quoi, xam nga. Anyway, amul problème, bàyyi nañ ko suñu ginnaaw, ñoo ngi si leneen. Loolu yëpp sant Yàlla, parce que mënoon naa gën a ñaaw, mënoon na noo jàpp, xam nga, dóor nu daan nu, mais nag sant Yàlla bi mu gagné par décision arbitre.
Noo gisee saison làmb jamono ji, 2000 jàpp 2022 jàpp 2023? Ñii ngi naan baax na, ñii ngi naan baaxul. Laataa may ñëw ci meilleur lutteur yi, naka nga jàngati saison làmb ji dem jàpp 2022 ak 2023?
Waaw, mais neex na, sant Yàlla, parce que ñii bëre nañ, ñii daan daan, ñii daanu daanu, parce que chaque saison moom noonu lay demee. Vraiment mën na noo wax ne saison bu neex la, surtout ni mu tëjee. Ku ne gis na ni mu tëjee, mu nekk combat Youssou Ndour moom Kankang. Vraiment ku ne gis na journée boobu ni mu mel, vraiment neex na, fees na, am na ambiance, bëri nañ. Kon donc dañuy ñaan Yàlla rek déwén gën na neex, mais nag amuñu dara luñ si dul wax, luñ siy wax lu dul neex na.
Taxawaayu làmb noo ko gisee? Taxawaayu làmb ak bu njëkkoon, ñi ngi naan avancé na tamit, ñi ngi naan avancé wul. Lu waral avancement ak lu ñàkk waral tamit ñàkk avancé gi?
Waaw, xam nga bu njëkkoon, bon, mën na noo wax ne sunu président CNG bi muy docteur Alioune Sarr, bi mu fi nekkee làmb ji dafa amoon punch, nan waxante dëgg. Man Yàlla xam na ne temps bi gars yi di xeex naan docteur Alioune Sarr na fi jógee, ma ne leen ndax bu fi jógee ndax làmba dina continuer mel ni meloon. Respect bi, xam nga, respect bi mbër yi joxoon CNG bi, man na maa wax ne respect boobu des na si CNG bi quoi. Foofu daal la xaw a sooxee, comprendre nga? CNG bi maanaam buñ xàccee faa muy dal, li waa ji naan gëmm dóor, comprendre nga? Mais ñoom seen gëmm dóor bi yëpp si ay dagg lañ ko teg, comprendre nga? Mais da ngay gis ñu teg benn sart, après ñu bàyyiwaat ko sans saison bi jeex. Loolu nag du ma comprendre. Dama naan ñoom mbëri ñoo leen, xam nga, ñoo leen gën a am daal ambition si li ñuy def. Ñoom danoo war a assurer li nga xamante ni mooy làmb ji, téye làmb ji, xam nga, mu bañ a sooxee seen côté. Parce que docteur Alioune Sall na waxante dëgg, bi mu koy yoree làmb ji dafa neex, ndax xam nga teg nay règlement nag yu metti yu tar, mais teewul mbër yëpp dañ koy respecté, xam nga, ñu tegu si ordre bi. Mais daal côté boobu daal laa xam ne sooxee na quoi. Mais nag làmb ji moom wax dëgg Yàlla moo ngi fa mu nekkoon quoi, bu sooxee tamit tuuti la.
Est-ce que doo sponsor pour ñëwaat? Ndax promoteur parfois dañuy sonn ñoom tam, ndax damay dégg sax parfois yenn promoteur ñu ni ñaam mbooloo rek la ñuy tëggal, li ko waral mooy sponsor dafa amul ci làmb ji.
Waaw, dëgg la, sponsor moom wax dëgg Yàlla manqué na quoi, parce que boo xoolee promoteurs yi ñoom xooluñu mbër bu def palmarès, xam nga, ak mbër mu deful palmarès. Parce que man mi léeg-léeg dan may wax di ma wax mbër moo xamante ni bër ko Dembo Njaay la bëre. Kon donc ñoom mbooloo mi rek la ñuy xool. Li ko waral nag mooy ñàkk sponsor. Côté boobu dañ leen ciy comprendre.
Mais nag dañuy ñaan rek sponsor yi ñëw, ndax promoteur yi man see gis seen bopp, xam nga, mën a boole mbër yi nga xamante ni ku nekk, xam nga, ak sa catégorie, ku nekk ak sa morom. Mais da nga gis mbër mu bëre benn combat, ñaari combat, am mbooloo rek ñu tëgg la grand combat. Comprendre nga? Loolu nag ñàkk sponsor moo koy def. Mais nag ñoo ngi ñaan Yàlla na sponsor yi ñëw. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan, na ñëpp ñëw jàpp si affaire yi.
Yow nag bi ma fi mujj moom bàyyi ak làmb nga doon wax, xaw ma nag ba xam loolu nag ba léegi yaa ngi ci, donte que bi nga ko doon wax moom xol bu naqaree taxoon nga koy wax rek. Bàyyi làmb gi yaa ngi ci wala bàyyi nga ko?
Waaw, xam nga, comme li ñuy faral di wax rek, chaque jour lamb moom mën na maa ne chaque jour da nga siy jëlee déception, parce que da ngay préparer combat 8 mois, def si li nga am lépp, donte li lay fay du demee noonu. Comprendre nga? Parce que fu la fayee 3 millions rek, xamal ne def nga si 2 millions wala 3 millions. Comprendre nga? Parce que boo xoolee depuis lors bi ñu dalee bëre ba léegi, mooy li may faral di wax rek, man sama wërsëg man na maa ne nekkagul si làmb bokk. Comprendre nga? Ndax maanaam fayagun ma lu xamante ni maanaam lu ma satisfaire la. Boo bëggee dégg-dëgg, chaque jour man maay ferewaat si làmb. Comprendre nga? Man maay jënd billet yëpp, wax dëgg Yàlla, xam nga, ak ñi nga xamante ni muy Khalifa Sall, Sall frère, moom it jàpp na si bu baax, ak Mbaye Diagne international, vraiment jàpp nañ si. Mais ñun caare fii amuñu kenn ku ñu jàppale, lépp ñun ñoo génne suñuy moyen, waa ñun ñoo koy defal suñu bopp. Xam nga, boo imaginer yu mel noonu, xam nga, nga ñëw si combat boo xamante ni da ngaa jël li nga am lépp, xam nga, tijji sa compte def si lépp, amoon yaakaar ne boo si génnee rek peut-être li si kanam dina neex, nga ñëw gis nga ni mu demee, ñu perte ko. Maanaam yooyu mooy métti sa xol ba nga xamante ni yow doo gis lu dul bàyyi. Bon, bi ma defee déclaration boobu ne damay bàyyi, wax dëgg Yàlla, ah boo yi nga xamante ni ñoo nekk si écurie bi, jeune lutteurs yi, xam nga, ñoom ñëpp danoo taxaw fii. Jour boobu dama jooy sa def naa ko, ñu ne carrément boo bàyyee ñun dañuy bàyyi. Booy yëpp wóor na Yàlla fii lan taxaw. Depuis boobu ba léegi nag ma daal di jël kàddu googu, xool li ma neex ak li ma metti yëpp, ma daal di gas suul ne anyway amul problème, nan dama tànt ji sens gunge booy. Mais pour l'instant moom, wax dëgg Yàlla, boo déggaatee am met am na combat, xamal ne fay nañ ko xaalis. Ku ma fayul xaalis non du ma bëree, fa laay jaare, xam nga, gunge sama rakk yi rek, amul problème. Parce que lamb ji da nga ciy sonn, xam nga, daj ci ay coono lu ne nga daj ko te doo après doo am dara. Xoola combat bi ñu bëree ba pare, suñu xaalis bi yëpp CNG da koo dagg. Ay fourne 100 000 francs, fourne bun boyal. Loolu tamit CNG, xam nga, fu benn fourne 100 000, 10 %, avertissement yi ñëw 10 %, xaw ma ak lan ak lan si porte beeg yooyu. Nga bëre ba pare, après sa reliquat nu jël ci billet yi, nga bëre ba pare, nga pare, xam nga, ay 150 000 des ay reliquat. Loolu da ngay obligé, da nga naan lii jaratu ko quoi. Xam nga, jël sa li nga dencoon lépp xëpp ko si pour yaakaar après sa reliquat, gis nga ni mu demee. Xam nga, yooyu moo ñuy metti ba nga xamante ni mbër mu bëree daanu daan ne bàyyi na rek, xamal ne am na lu, xam nga, am na lu ko metti quoi. Mais nag sant Yàlla.
Bi nga bëree jamteer yi, mën naa ne yàgg na yàggul, xanaa léegi mat sax 2 mois. Toogaay bi nga ci toogee, promoteur ndax ñu ngi lay woo tam di la wax ay adversaire?
Waaw, ñu ngi woote, promoteur yi, xam nga, ñu ngi woote. Mooy comme li may faral di wax rek, dan lay woo di la wax ay mbër yu xamante ni, xam nga, bëreeguñ sa grand combat, wala buñ bëree grand combat benn combat la. Ku def 23 combat. Waaw, si booy non, man du ma bëreeg booy. Boo bëggee dégg, du ma bëreeg booy de. Sama non naa bañ a tudd tur rek, mais chaque jour ñoo ngi may woo di ma wax ay booy. Pour ma noppal leen, dimbali leen promoteur yi, dama leen bëgg a dimbali. Ku may woo nag ma wax sama morom, mais boo ma waxee booy moom du ma bëreeg booy.
Ah, mais fi ngeen toll ci làmb, xëy na gars yi noonu jàpp ne da ngeen war a maye chance booy.
Ah, maye chance te man kenn du ma may chance. Léegi man maa mayeetul benn chance, damaa tolluwul sax fu may maye chance. Booy maguma si kenn ku ma si mag.
Kon xale bu prouvé daal doo ko may.
Booy yi nga gis nii ñuy bëree ñëpp ay mag lan, comprendre nga? Danoo yéex a feeñ rek, comprendre nga? Danoo yéex a génn. Boo xoolee ñu bëri bëri noo ma damaa bëree ak ñoom mbapat, comprendre nga? Booy yi ngay gis nii yëpp bëri na ak ñoom, bokk nañ ay bëre mbapat. Bon, yéex a génn daa am ak teel a génn, ak buñ teelee dégg sa tur nag yaakaar ne, xam nga, yóbbu la fa xamante ni eggoo foofu. Pour ma dimbali promoteur yi, ku bëgg boo ma oowee ñu waxtaan, wax ma sama morom quoi.
Kon boo xoolee parce que bari na espoir yu fi prouvé, bari na espoir yoo xam ne peut-être bëri nañ plus de deux ba trois combats prouvé, am coowu làmb, ndax ñooñ tam bu la wooyee ñoon ndax du.
Non, du ma bëre ak ñooñ. 23 combats laa def, 3 défaites. Kenn gënu maa baax palmarès, damaa ñàkk chance pour fay ko. Samay défaite bëriwul si làmb ji. Est-ce que comprendre? Am na mbër yu bëri ay di fayee ko, xam nga, ay 80 millions, 100 millions, peut-être ñooñu seen wërsëg la, te ñoo ma ëpp chance. Man maa leen gën a baax palmarès. Yàlla dimbal na ma si côté boobu. Jëmi bëre ak fu lay bëre, non, Yàlla may na ma ko quoi. Parce que 23 combats nga am si 3 défaites, waaw, loolu yombul quoi.
Dégg naa ci wéyu bi ñu doon dox sa combat Talfa xaw ma.
Man moom même sama ménageur ooyee dama ne ko danga maa yëpp bu ma woote.
Talfa la doon proposé.
Waaw, Talfa nag champion.
Combat boobu dañ ko bëggoon spécial yaakaar naa.
Waaw, Talfa champion la, ndaanaan la. Est-ce que comprendre? Xam nga looy wax tamit na leer. Ëllëg si biir mën nañoo génn fii di la tontu ne Ahmed wax na li wax na laa. Comprendre nga? Champion la, ndaanaan la. Yaa ngi dégg? Kenn du ko laam-laamee loolu. Mais xam nga man sama ménagère moo ma yeb rek. Moo ma yeb, moom mi may woo muy As Cissé. Bi waaw bi ma woowee wax ma ko, dama ne ko As yow nag ma yeb nii laa ko waxee. Mu ne ma non, dama ne naa la wax la ko patati patata.
Ok.
Champion la, du ku nuy bañ, mais tamit nan waxante dëgg. Palmarès tamit, sama palmarès nekkul lu may saax-saaxee. Yaa ngi comprendre? Du ma saax-saaxee sama bopp de. Asaaloo sama bopp fii.
Waa jàmbaar ñoo ko woon daal.
Ah, peut-être xam naa waa jàmbaar la, mais en tout cas waa jàmbaar lu tax woo nu ma direct, xam nañ ne loolu jaaduwul sax. Man buñ may jox dañ may jox sama morom, tëggal ma combat boo xamante ne yaa ngi dégg, dañ naan Ahmed kii moromam la quoi, ba samay supporter buñ ko déggee duñ na cim.
Ok. Kon nga gis nit maanaam Talfa da nga ko rawee lu bari daal, nekkul xale boo xam ne prouvé na yenn prouvé yi daal.
Non, dama kaa rawee lu bëri sax, dama kaa rawee lu bëri sax, lu bëri. Comprendre nga? Talfa am na ñu mën a bëreel ñu ne si équipe bi fii. Talfa tey am na nu muy demee boo ko doon proposé Baye Mandione numéro 2 sax, am na nu muy demee Baye Mandione, ba Baye Mandione junior, am na nu muy demee sax Baye Mandione junior bañ. Champion la nag, moo ngi si yoon. Comprendre nga? Moo ngi si yoon, daanaan la.
Am na solo. Léegi nag dañuy ñëw ci Modou Lo Ama Baldé. Seetaan nga face à face bi, coow la moom bari na, man maanaam sax du face à face ndax face à face bi tey la, dîner de gala la woon xaw la soirée de gala mën naa ko tuddee noonu. Coow la moom dafa bari trop, waa camp Ama bu ñu jógee camp Modou Lo jóg ba ci yeneen bëri.
Waaw, combat boobu li may faral di wax rek, combat gladiateur la. Ñoom duñ daje foo xamante ni non day yomb. Non, du ma sa yomb. Si public bi du yomb, si ñaari mbër yi du yomb. Dañuy ñaan Yàlla rek combat bi Yàlla bu mu am reporté, ndax combat bu waaw yàgg na trop.
Yàgg na de.
Vraiment mbër yi sonn nan, comprendre nga? Ñaari mbër yëpp, même supporters yi, ñun supporters yi toog di xaar combat boobu sax, boo bëggee dégg sonn nan si xaar bi. Yàlla na ko Yàlla mottali mu egsi si jàmm ak salaam, ñoom ñaar ñu bëre ko si jàmm ak salaam. Vraiment combat boobu combat gladiateur la. Comprendre nga? Comme li nga Eumeu Sène di waxee, combat jànq la. Yaa ngi comprendre? Am naa si mbër nag, am naa ko may supporter de.
Ah, ñaari mbër yi Modou Lo ak Ama.
Modou Lo ko Ama, am naa ko may supporter de.
Koy supporté? Pikine moom jege na la.
En tout cas daal am naa ko may supporter.
Est-ce que du Ama Baldé? Pikine moom jege na la moom.
Am naa ko may supporter de. Am naa ko may faral de.
Ah, mais lu waral nga koy supporté? Parce que boo ci ñoom ñaar boo ko ci kenn gox xëy na am ngeen ay relation du ñàkk.
Am naa ko may supporter. Aw ma numéro téléphone kenn, ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Comprendre nga? Ñoom ñaar ñëpp ay borom baax lan, ay champion lan.
Ok.
Am na ko may supporter. Tey bu may supporter Yàlla na la Yàlla may ndam.
Incha allah. Ah, mais gars yi nag war nañ koo xam de.
Non, garaawul.
Maanaam kii dayo combat bi noo ko gisee, ndax est-ce que rawul tam yeneen maanaam est-ce que rawul combat yu bari ci dayoo? Parce que Modou Lo Boy Niang, Modou Lo Balla Gaye jaar na fi melul nii, Boy Niang Balla Gaye jaar na fi melul nii, ba ci Sa Thiès Reug Reug jaar na fi melul nii. Combat bi nag mën na plus de 3 ans wala 4 ans boobu léegi amagul dayo combat bi.
Est-ce que xam nga combat bi lan moo tax mu am doyo bi? Reporté bi ñu ko reporté waat.
Ok.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu tax nag mu am doyo bi. Man na maa ne tey combat bi moo gën a sax, moo ëpp doyo sa combat Modou Lo bu njëkk ba ak Balla Gaye. Comprendre nga? Nit ñi yàkkamti combat bi, nam combat bi, werante bi bëri. Comprendre nga? Reporté yu bëri yi si am nag moo waral combat bi tey mu egg si doyo bu toll nii. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon combat bi mooy raw diggante combat Balla Gaye bu njëkk ba ak Modou Lo. Te li si gën a garaaw mooy ñoom ñaar no ay morom lan, kenn magantewul dara de, ndax ñoom ñaar bëri nan ba pat. Comprendre nga? Combat bi daal wax dëgg Yàlla, ku ne kii moom man rek daa fekk nga faral ko. Comprendre nga? Mais nag ku ne am nga droit ki nga faral nga ñaanal ko Yàlla may ko ndam. Mais nag combat bu rëy la, combat bu neex la, combat gladiateur la.
Ñaari bëre yi noo ko gisee, bëre Ama ak bëre Modou Lo, ndax xawul wuute?
Waaw, ñoom ñaar ñoom ñaari attaquant lan, te attaquant benn bi dafa nekk attaquant boo xam ne ni moom dafa agressif, moom day ñëw dal sa kaw songu daan dem yoonam. Moom maanaam dafa nekk gaynde goo xamante ni day ñëw fiir. Beneen bi nag dafa nekk attaquant boo xamante ni en plus dafa nekkaale défenseur. Comprendre nga? Muy kaat ci côté Modou Lo, attaquant la ba pare mu nekk défenseur boo xamante ni bu yeewu bu mën a bëre.
Ok.
Comprendre nga? Kon donc combat bi mën na ma wax ne mooy li may wax rek, combat gladiateur la boo xamante ni amul arrière, ñoom ñaar ñëpp dañuy daje.
Ama bëreem.
Waaw, Ama bëre mooy li ma la wax rek, moom dafa nekk attaquant boo xamante ni dafa agressif.
Ok.
Comprendre nga? Moom day ñëw rek pour moom da war a ñëw rek fallaxe, mais combat bi na si demee ak expérience ànd ak dal.
Est-ce que ñun naan bëril bokk nañu ak Modou? Parce que dama naan gis ay combat yu bari mu naan xërtal di jug, def na ko Malick Niang, def na ko ñeneen ak ñeneen.
Waaw, combat bi mooy li ma la wax rek, bokkul ak ñeneen ñi mu doon bëreel.
Parce que kii dafa nekk ndaam xam ne ñoom ñaar ñoo tolloo. Comprendre nga? Ni muy bëree si kaw noonu lay bëree si suuf. Kon donc adversaire yi mu daan bëree la yi bokkul quoi. Voilà, adversaire de taille la. Il faut mu def xool li muy def, respecter li muy def, lu ko may rek musiba mën na am quoi.
Doole ji ku ko ëpp doole ji, gis nga image yi, ñu bari nee nañ Modou Lo moo ëpp doole. Am na ñu ni tam Ama lim indi ci doole par rapport ak image yi ñu gis démb baaxul, maanaam warul loolu mënul daan Modou Lo.
Ah dëgg la, man de dama ne ñoom ñaar 50-50 la. Yaa ngi comprendre? Ñoom ñaar bés buñ sumeekoo si géew ba dinañ xam, comprendre nga? 50-50 la. Ama yaram bi noonu la mas a mel. Modou Lo moom ko xam ne athlète la, physique moom lépp physique ak di image yi di gars yi gis. Lépp ay image am la ñuy gis par rapport ak Ama mi nga xam ne ni daal laxatu. Affaire daal fi mu ne nii kenn mënagul a wax dara lu dul ban sumeeku ba dem ba si biir géew bi. Waaw, man moom dama ne 50-50 la.
Mën naa jeex ci dóor mu daanu wala kaaw. Mais gis nañ ci ñoom ñaar, boo xoolee seen njeexantalu combat yi ci mujj yëpp ay noonu la demee. Eumeu Sène, Modou Lo da ko dóor mu kaaw ba ci Mbane Ñang noonu.
Non, dóor mu daanu moom mënu see am, mais dem ardo moom dina si am. Dem ardo dina si am, dinañ dem naani ndox ñëwaat. Du doon combat bu yomb. Li maa la ko wax.
Xam naa lu jiitu loolu dinaa fi ñëwaat ñu gën a toj jax bi incha allah.
Non, amul benn problème, vraiment amul benn problème. Di ñaan jàmm Sénégal rek, combat boobu gars yi nañ si demee ak xel rek, xam ne lu ne jaar na fi. Ku nekk nag am nga droit faral sa mbër, xam nga, supporter kum la neex. Vraiment di ñaan nag journée boobu Yàlla yóbbu nu see ak jàmm. Xam nga ki ma faral nag Yàlla na ko Yàlla may ndam. Bu soobee Yàlla ndam lu sedd guy mu bañ si sonn.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, mais Mohamed maa la gën a kontaan vraiment, gërëm naa ñëpp, sant ñëpp. Xam nga di gërëm nag ki nga xam te ni mooy Issa Marière, Assane Tall Beseex ak ki nga xam te ni mooy Bamako. Vraiment ñooñu gannaaw Yàlla bu amet, xam nga amul benn difficulté rek, gannaaw Yàlla ñoom la quoi. Vraiment maa ngi leen di sant, Yàlla yokku leen, sàmm leen. Vraiment di sant nag sama waa équipe bu baax, ah sunu président Baye Ndiaye Ndour ak sunu entraîneur. Vraiment maa ngi sant ñëpp, ñoom Baye Sall Ndiaye, xam nga maa ngi sant képp ko xam te ni mooy jàppale Ahmed Deme rek, équipe bi tout. Maa ngi sant boo yëpp, xam nga di leen nag ñaanal ñu gaaw am combat. Incha allah rabbi, kontaan naa.
Aja, kontaan nañ ci moom. Kooku moo nekkoon grand Ahmed Deme di suñu turandoo, ni ku baax la wax dëgg Yàlla. Saa bu ñu soxlaa émission rek bu ñu ko woowee daf ñu koy yombal. Dañ ko koy dañuy béggee bu baax, di béggee waa Thiaroye, di béggee tam suñu caméraman bi Dio. Mbokk ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Jaa ngeen jëf.